Jigéen ñi, jigéen bu nekk mu nga am 200 banaana, ku ci nekk ak sa tool. Jigéen ñi nag, ñun ñii du ñu yendal, du ñu fanaanal, ndax jigéen boo gis mu ngi amee toolam, mu ngi amee toolu ndollanteem. Toolu xam nga góor yi dañ leen mayoon toolu kii ngoonal, boo amee tool bu mag ak tool bu ndaw. Léegi nag góor yi dema dema dem ba mënatuñu loolu, ñu may ko jigéen ñi. Léegi jigéen bu nekk yaa ngi ak sa tool ak sa ñaareelu toolu jëkkër. Moo tax ñun duñu toog, boo xëyul fii yaa nga gontu fee. Te comme ni ñu ko waxee nii, ñun duñu toog, ñu ngi ci maraîchage bi chaque jour, ñu ngi ci maraîchage bi. Te ñu ngi def maraîchage bi tamit par groupe, groupe boo xam ne yaa ngi aye, ñii ngi aye lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi. Dimanche rek lañ dul arrosé. Bu ñu arrosé suñu maraîchage bi tamit ba pare, comme unité transformation bi ñu wax ne fa la Sinthiou, ñun ñu ngi ci xolli banaana bi, ñu ngi ci togg banaana bi, ñu ngi ci aro ba, ñu ngi ci def lépp, fépp fu ñuy yëngatoo daal, ñun ñëpp ñu nga fa, ñun bàyyi ñu dara. Avantage bi mooy mbay mu sell mi nga xam ne day sellal say yaram ak say cër. Boo lekkee ñam boo xam ne amul kii engrais bi chimique, da lay yokk daal wér gu yaram. Te avantage bi tamit dafa bëri, day indi tamit banaana qualité. Boo gisee banaana qualité bi ñuy wax Dakar, ñu naan ne bii mu ngi jógee Abidjan, mu ngi jógee feneen, jógewul fenn, fii ci àll bi fii la jógee. Ñun ñi ñoo koy bay. Ñoom bu ñu eggee ba ñu taf foofu seen ticket, ñu ne Côte d'Ivoire la, te fekk mu ngi jógee fii ngeen. Ñun ñii tey jigéen ñi, boo eggee ci suñu tool yi, da ngay ne tool bi du toolu jigéen, toolu góor la. Ndax ñun suñu banaana, ñun ci suñu bopp, ñun ñoo xam suñu njëriñ. Moo tax ñu ngi góorgóorlu ci suñu kii, ndax am suñu daal lu ñuy fajee suñu soxla doom ak suñu soxla kër. Moo tax ñu def ci qualité bi. Mais qualité bi ci boppam, xam nga man mii maa ngi soxla xaalis ci samay njaboot, maa ngi soxla yore sama kër. Au lieu ma ne xaaral ma ren ko sama benn régime banaana, ma ne déedéet, bàyyil ma jaay ko. Te maa ngi koy dem jaay keneen, keneen ki di gis njëriñ ba, di gis mbay mu sell ma, di baax ci yaram tamit.